Xibaar bu ñu jot, Wàllu Sénégal di PDS daal di nay fekk ji Yewwi Askan Wi. Ñoom nag ñu ngi fas yéene rek ànd booloo doon benn ngir rek dëgmal élection législative yi ñu jëm. Ñoom nag daal di nañuy jël kii di njiital Pastef ba di Ousmane Sonko, daal di koy teg rek ca boppa, maanaam rek def ko tête de liste. Mbir moomu le nag mi ngi xewee ginnaaw rek négociation yu dëgëree woon rek ci ki nga xamante ne rek moo di doomu Ablaye Wade gi di Karim Wade. Ci moom la négociation yooyu dëgëree woon, waaye rek ki nga xamante ne moo di Déthié Fall daal dina ci dox ay jéego ngir rek mbir moomule antu ba finalement mujj nañ caa am ndam. Ñi nga xamante ne rek ñoo di Wàllu di PDS daal dina ñu mujj fekk si ñi di Yewwi Askan Wi, ñu fas yéene rek ànd doon benn, yëkkatendoo, xàccandoo, dóorandoo ngir rek dëgmal li nga xamante ne moo di élection législative yi ñu jëm.